حارت الأفكار في حكمة من قد هدانا سبلنا عز وجل. كتب الموت على الخلق فكم فل من جيش وأفنى من دول. أين نمرود وكنعان ومن ملك الأرض وولى وعزل.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku nekk di leen nuyu sa tur ak sa sant. Dellusiwaat nañ si cours tajwid. Te cours bi ñu jël mi aji si suratul Bayyina, mooy surat 98. Tey أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب. لم يكن الذين كفروا, ru di xaw a dëgër tuuti parce que dob ma la. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب. Comme que verset bi dafa gudd, aaya bi dafa gudd, donc mën naa taxaw si biir, mais bu may taxaw damay respecté waale en même temps mooy technique dara yi. Kon mënu wax ahlil kitaab yi taxaw, déedéet, mais damay considérer fi sukkoon la kitaab. Mais bu fekkee da nga bëgg continuer verset bi, da ngay arrière waat tuuti, da ngay arrière waat tuuti, nga jëlaat li nga xamante ne mooy suite bi. Kon da nga naan: لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين. Mun gis nga, kon fi lay def dissimulation parce que lettre fa bokk na ci lettre de dissimulation yi. Kon jot nañ gis lettre yi nga xamante ne mooy lettre assimilation yi. Bu ñu demee ba gis incha Allah lettre de clarification yi, mooy izhaar yi, ak lettre substitution, mooy iqlaab. Donc pour ñu mën a jàpp lettre dissimulation yi day yomb incha Allah. Donc pour lister lettre dissimulation yi, il va falloir d'abord ñu gis lettre clarification yëpp incha Allah. Mais jàpp leen ne lettre fa bi bokk na ci lettre de dissimulation yi. Tayib. Wal mushrikiina mun, donc ay defaale nasalisation bu ne mun mun. Wal mushrikiina munfakkiin munfakkiina xatta ta'tiyahumul bayyina, xatta ta'tiyahumul bayyina. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. Bu ne bayyinat, di nga taa marbuuta la, neewoon na leen taa marbuuta sax boo amee sukun imaginaire, donc x na nga koy lire, doo ne të, doo ne bayyinat, mais bayyina, x bi danga koy lire. Ro para rasulum, dañuy def assimilation, idgham bi ghunna, day am nasalisation. Bu ne rasulum yam fa, day am nasalisation. Rasulum, gis nga, rasulum min Allahi, ba min Allahi, Allahi, Allah bi day diis. Rasulum min Allahi yatlu suhufan mutahhara, suhufan mutahhara. Rasulum min Allah, rasulum min Allahi, ba min Allahi, Allah, Allah bi day diis tuuti. Lam majesté bi comme ni ko expliqué woon si cours yi njëkk ya. Rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara.
Fiiha kutubun qayyima. Kon lettre qaaf bi bokk na ci lettre de dissimulation yi. Donc ne wax naa la bu fekkee ni tanwin lay am, moo an, in, un wala noonu saakina, donc bu jiitu benn ci lettre dissimulation yi, donc day dissimuler tanwin bi. Donc dane kitaabun, kitaabun. Fiiha kutubun, doone kutubun, kutubun, mais kutubun. Fiiha kutubun qayyima, waa qayyimat, déedéet. Fiiha kutubun qayyima. Wama tafarraqa alladina utul kitaaba illa min. Kon fii, très bien. Donc dafa amaat beneen règle si règle de bi nga xamante ne ñoo concerné noonu saakin ak tanwin, mooy al iqlaab, la substitution. Kon règle bi lan la wax? Mooy bu fekkee ni tanwin wala noonu saakina dafa jiitu lettre ba, donc tanwin wala noonu saakina, tanwin wala nuun saakina, bu fekkee ni dafa jiitu lettre ba, boobaa da koy substituer, c'est-à-dire fii bu joxe woon son n, da ngay def de telle sorte que son m lay joxe. Kon par exemple fii bu ñu xoolee, initialement noonu bi dañ ko suukuniser, dafa am suukun, mooy min. Puisque son n moom warta jiitu li nga xamante ne mooy son b. Si exemple bu gën a terre à terre, primaire, dañ naan devant MBP on écrit M au lieu de N. Kon lettre B moo si topp. Bu ñu xoolee fii, initialement son n lay joxe, te son n warta jiitu li nga xamante ne mooy son b. Donc pour dindi li nga xamante ne mooy son n bi, dañuy jël benn mim bu ndaw daal ko associé, daal ko fa def ngir ñu mën a am son n. Donc au lieu nga naan min, da nga naan mim. Même chose aussi bu fekkee ne tanwin la, an la wala in wala un, boobaa dañuy def benn petit mim, dindi benn trait si tanwin bi. Xam naa bu ñu fa yeggee si exemple yooyu nañ ko joxe, incha Allah. Donc fii da nga naan illa mim, mais di amaale de nasalisation, day am nasiment. Boo ne illa min baadi rek yem fa, déedéet, mais da nga naan illa min baadi ma jaatuhumul bayyina, illa min baadi ma jaatuhumul bayyina. Gis nga, وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاء، إلا من بعد ما جاء. Kon fii da ngay xëcc, obligatoire la, parce que fii nii boo xoolee hamza bi amul alif, kon da ngay xëcc soit 4 temps, 5 ou bien 6 temps. Xëcc bi obligatoire la, wa waajib la. Illa min baadi ma jaa, bu ne illa min baadi ma jaatumul, déedéet, dangay xëcc. Illa min baadi ma jaatuhumul bayyina. Gis nga, athumul bayyina. Gis nga, wama umiru, wama umiru illa liya'budu llaha, illa fa illa, illa liya'budu llaha muxlisiina lahu ddiina xunafaa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zaka, zakat, zaka, wa yu'tu, wa yu'tu, gis nga, Wa yuqiimu ssolata wa yu'tu zaka wa zalika diinul qayyima, wa zalika diinul qayyima. Wa ma umiruu illa liya'budu llaha muxlisiina lahu ddiina xunafaa wa yuqiimu ssolata wa yu'tu zaka wa zalika diinul qayyima. Inna alladina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina fi naari jahannama xaalidiina fiiha, fi naari jahannama xaalidiina fiiha, ulaa'ika hum sharrul bariyya, ulaa'ika hum sharrul bariyya. Inna alladina aamanuu wa amilu ssaalihaati ulaa'ika hum xayrul bariyya. Kon fii inna alladina, inna alladina, inna alladina aamanuu, inna alladina aamanuu wa amilu ssaalihaati ulaa'ika hum xayrul bariyya. Jazaa'uhum inda rabbihim. Kon fii waa bi nekkul xëcc, fii dafay supporter hamza bi rek, da koy supporter. Ñu baas xel bu baax a baax. Kon buñ leen jazaa'uhum, déedéet. Bu fekkoon ne hamza bi dafa nekkoon à côté fii, booba mun nañ xëcc waaw kii bi u bi, parce que booba u bi xëcc waaw ma ngay xëcc. Mais puisque hamza bi nekkul à côté, ci kaw waaw bi la nekk, kon waaw bi fii dafay supporter rek. Rôle bu muy joué fii dafay xëcc, mais joué rôle de prolongation pour xëcc maska damma. Kon fii nii wax
Jazaa'uhum inda, inda, inda rabbihim, inda rabbihim jannatu adnin, jannatu adnin tajri.
ba inda, Adnin, gis nga dangay defaare xalxala bi, mooy petite résonance. Adnin tajri, pas tajri mais taj, jë bi day leer, dë bi tam day leer tuuti, parce que ñaar lettres yi dafa bokk ci les lettres d'écho, mooy lettre xalxala, comme ni nga ko expliqué woon ci cours yu njëkk ya.
Jannatu adnin tajri, tajri min tahtiha al anhaar, min tahtiha al anha, anha, anha,
ba anha, si dënn bi nga wax.
Min tahtiha al anhaaru xaalidiina fiiha abada.
Da nga taxaw abadan, doo ko abada. Bu fekkoon da nga dem continuer, da nga ne abadar, parce que lettre ra bokk na ci lettre d'assimilation yi. Kon signe bi ngeen gis ni signe d'arrêt la. Kon signe bi boo ko gisee, donc soit am nga possibilité nga mën a taxaw wala nga mën a continuer, mais lu gën nag, li ñu gën a permettre mooy li ñu gën a conseiller mooy nga daal di continuer, bañ a taxaw. Kon signe bi boo leen gisee, loolu lay firi. Kon fii l'arrêt est permis, mais la poursuite est préférable. Continuer lecture bi moom lay gën a préféré, bañ a taxaw. Mais boobaa bo booy continuer nga naan abadar radiyallahu, mais boo taxawee nag tamit dara nekku si. Bu dee signe bi jéem bi ngeen gis ni bii moom am nga choix, donc soit nga continuer, soit nga taxaw, donc amul priorité.
Fiha abada radiyallahu, radiyallahu.
Pas radiyallahu, radiyallahu. Radiyallahu anhum wa radu anhu, wa radu anhu. Zalika, zalika liman khashiya rabba, zalika liman khashiya rabba. Jazaa'uhum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri, jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anhaaru khalidina fiha abada. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Zalika liman khashiya rabba, zalika liman khashiya rabba.